221, une autre vision de la télé.
Waaw, si biir loolu noonu nga gis ne mouvance présidentielle bi nga bokk, le président de la République dafa ni ngeen déglu ko. Ci biir boobu yéen ngeen jóg ni dañuy def seen candidature. Peut-être que yow yaa ngi wax ni bokkoo APR, mais bokk nga Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne le président Macky Sall moo ko jiite. Si boobu noonu nee na fu nekk benn liste moo fay am. Ci biir loolu noonu Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr moo fa nekk, en même temps ministre la. Nga défier ko. Est-ce que da ngay xaar ndigalu président Macky Sall, wala ni muy demee?
Non, ñun nous sommes candidats à la mairie de Yoff. Ñun moom ay candidats la yoo xam ne depuis 2014 ñun ay candidats la. Xam nga lu leer te benn ñaar mooy lan moo tax ñu ne benn liste mooy am, ñun ñu gëm ne Diouf Sarr a koy jiite. Lu tax loolu benn liste mooy am, ñun ñu ne Diouf Sarr mu jiite? Xanaa ñun duñu ay nit? Ah non, nous sommes pas des suiveurs.
Mais du ngeen ay suiveurs, dëgg la, mais le président le nu mu tudd Diouf Sarr moo fa nekk. Bu fa nekkee, peut-être il bénéficie de la confiance du président. Moom sax après peut-être dinañ ñëw si yooyu noonu. Bu bénéficier de la confiance du président Macky Sall, te président mooy tànn. Yéen ngeen bokk ci coalition bi. Ñenn ñi ngi wax naan discipline de parti, ñi ngi wax discipline de coalition su taxawee. Loolu noonu nit ki tamit, comme ni ñuy wax kilifa, boo amee sa kilifa, bu kilifa bi waxee da nga naan waaw.
Waaw, loolu laa ma ne. Waaye Diouf Sarr, lu tax ma ne dafa bëgg Dakar? Lu tax ma wax loolu? Dafa am lu mu bëgg. Waaye ñun da ngay am loo bëgg. Ñun benn liste mooy am Benno Bokk Yaakaar, loolu la wax. Waaye lu tax ñun ñu gëm ne Diouf Sarr koy jiite?
Non, dañ ne ñun ñoo posé question ne président moo leen di déglu. Bu président kon tànnee Diouf Sarr, nan ngeen di def?
Waaw, loolu laa ma ne. Lu tax ñun ñu gëm ne Diouf Sarr lay jiital? Mën na ko bañ a jiital. Te ñun am nañu Diouf Sarr, c'est clair, am nañu ak moom. Loolu kay dafa leer.
Waaw, mais àndoo leen Diouf Sarr, loolu dëgg la, mais bu ko président tànnee laa wax, nan ngeen di def?
Waaye te loolu xam nga yow, loolu ñuy suñu kanam, ñun ñi ay candidat ànd nañu Diouf Sarr, loolu leer na moom.
Mais yéen ban divergence boo ngeen mën a am biir Yoff boobu noonu, bokk benn coalition, ngeen war a am divergence yu métti yooyu noonu yi taxaw?
Du divergence yu métti, accord de principe la. Maanaam nit da ngay am loo gëm. Maanaam affaire de nguur ak lépp loo gis day jeex. Ah, laa hawla wala quwwata illa billah. Yàlla moo am doole, dooleem day continuer. Donc nag ñun am na lu ñu gëm, te it fa ñuy yeewoo am na loo xam ne mu ñu leen ko tiim di leen ko wax, ndax ñun ay gor lañ. Donc loolu rek dafa nekk ci loo xam ne jàpp ne dëppawul ak yoon, te ni muy doxee jàpp nañu que nekkul loo xam ne njëriñu Yoff la, kon mënuñu ànd ak moom ci loolu.
Comme nan lay doxee dëppewul ak yoon, wala nu muy doxee ngeen jàpp ni lii jaaduwul?
Waaw, maanaam daa changé xar kanamu Yoff. Li taxoon ñu teg ko Yoff, da ko fa deful.
Comme nan?
Chômage bëri na fa, jeunes yi jàppuñu ci dara. Boo ñëwee au niveau des Cité Nouvelle, poste de santé doo fa gis, doo fa gis centre de santé, doo fa gis école élémentaire, doo fa gis marché yi nga xam ne si primaire yi ngeen tax ñuy wax naan gouvernance des services sociaux de base fësalu ci lenn. Koo xam ne biir mairie bi nga toog ay weer wala ay jours doo fa ñëw, kooku ne koo maire. Li tax tey nit ki ñu lay fal kay, c'est par rapport à l'accessibilité. Su fekkee ne yow tu n'es pas accessible, jàpp nañ ko yow fonction de maire bi nga xam ne yaa ngi koy occupé amul benn njëriñ. Gox da nga koy wétali, gox da ngay nawlanteeg ñi fa nekk di représenter président, nga leen di gëstu, di leen woo, di leen boole ci gestion bi nga xam ne yaa ngi koy def. Li waral tey kenn àndal ak moom dafa jiite seul ba fii na dem ak moom boppam.
Ah, mais yow li ngay wax nii ak ce que les gens perçoivent de l'extérieur, ak li ñuy kii ak les gens pensent que Abdoulaye Diouf Sarr, il est aimé, il est le chouchou des Yoffois et cetera. Il est moom ni mu ko mën a waxee sax, il am na consensus biir Yoff. Yow soo génnee tey nga wax ni carrément def yëgul nit ñi et cetera, yooyu noonu ça pose problème.
Au niveau des 19 communes du département de Dakar, Yoff moo ëpp ay candidats actuellement. Ci koo xam ne en 2014 yow kese yaa nekk maire ci parti APR. Ma ne la ci commune bu Yoff moo ëpp ay candidats ci département Dakar. Ça veut dire que liggéeyul. Su fekkee ne moom commune am moo ëpp ay candidats, ça veut dire que liggéeyul. Su fekkoon ne moom li mu war a nekk yëpp mu ngi ciy nekk, tey beneen candidat du am Dakar.
Mais loolu, cela ne veut pas dire que c'est pas parce que liggéeyul rek que candidat du am Dakar.
Mais liggéeyul, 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 du liggéeykat. Gëwuma loolu, gëwuma liggéeykat la. Su liggéeyoon tey ñun ñëpp duñu bëgg dara.
Non, boo waxee du liggéeykat, ça pose problème, ndax Diouf Sarr gis nañ parcours am.
Am parcours.
À partir de l'université Cheikh Anta Diop moo nekk première fonction au niveau bu ko bi ko président jël. Mu changé xar kanam université en tant que directeur COUD. Mu jóge fa ñëw jël ministre des collectivités territoriales boobu noonu, doon ko peut-être foofu coow amoon na fa. Mu jóge fa ñëw ministère de la santé et cetera.
Abar coow am na fa.
Waaw, mais waaw.
Moom coow am na fa.
Mais ministère boo dem day am coow.
Mais coow am na fa.
Ministère.
Maanaam tey ci ministre de la République yi fi nekk, moom nañ gën a mën a wan li mu mën, ndax moom chômé wul ci 2 ans yi. Covid am na fi, ku nekk gis na li mu liggéey, kon mën nañ koo natt ci wàllum tolluwaayam. Maanaam ci biir bi muy yor ministère ba tey, du ñu moom moo ko def de. Man ci laa njëkk a dégg lu ñu wooyee faux médecin. Man ci loolu laa njëkk a dégg ci Sénégal fii, faux médicament. Ci moom laa njëkk a dégg un professeur d'université toog yor clinique Ne dañuy jaay ay oxygène. Ci mu laa wax nga dégg, ci mu laa dégg benn hôpital bu lakk Linguère te démissionné wul. Ci mu laa dégg ñeenti lii yëpp ay cause la yoo xam ne nii jàpp naa ne que bu doon man la damay bàyyi, bu doon man la yii yëpp damay bàyyi.
Mais par rapport ak li ngay wax nii rek, am na yenn fait yu nga xam ne ñun bu ñu nekk xale ba léegi ñu ngi dégg faux médicament, ñu ngi dégg yenn yi ay faux.
Dama ne li ma wax dafa leer rek, làkku ma chinois de. Man dama am yoo xam ne nii maanaam man bi ma ko gisee léegi yàggut, mosuma ko gis. Man ne yow boo yàggee man yàgguma, waaye en tout cas man nee naa la gis, maa ngi fi doo gis ci Sénégal un faux médecin mu leer nañ ci magistère am la moom. Ci moom laa déggee ay oxygène yu ñuy jaay, waxuma ko man, médecin moo toog bokk. Ci moom laa déggee hôpital bu lakk ay xale dee ci, directeur bi sax démissionné, moom démissionné wul. Ci moom laa déggee yooyu yëpp. Mais kooku noonu moom laa war a man sama raison bopp ma jàpp naan du liggéeykat. Te mën nañ ko natt, évaluer ko, ndaxte ci 2 ans yi chômé wul ci lenn. Wana gis nañ lu mu mënee, chaque jour mu ngi def ay communication ci télévision.
Mais Sénégal de, gars yi taggoon nañ leen fii ne leen ñoo jëloon deuxième ci gestion Covid boobu noonu. Soo jàppee ne si gestion Covid boobu noonu, peut-être que ak ci domaine boobu noonu nit ñi liggéeyu, ça pose problème. Maintenant ci biir magistère am tamit, donte que peut-être am na peut-être lu nga xam ne nit ñi ñu mun nañ ko bañ a d'accord si gestion bi nga xam ne def na ko au niveau du ministère, mais inauguré nañu fi ay hôpital régional yu bëri nga xam ne.
Ana docteur Bousso, mu ko gisati yow, mu ko léegi professeur Seydi, ko kan moo mën a naatable xam-xamam ci wàllum médecine Sénégal? Ñoom ñaar nan lañ demee? Moo mu demee sëñ bi, yéen a ngeen xam li xew, c'est-à-dire ñun mën nañ koo natt, xam nañ lu mu mën, te njort nañ ne moom lu koo xam ne mooy changé Yoff du moom. Bi muy gagné, gagné wul seul en 2014, dafa ànd ak ay nawle muy jàppale ko, c'est une équipe moo gagné. Donc tey bu mu demee ba gagné, dafa fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal. Nag ñun ñi nga xam ne nag ñoom dañ ko moom moo géré seul ba fii, dañ koy bàyyi mu diriger seul, loolu kese la.
Kon yow da ngay gëm ni wala da ngay confirmer say propos yi nga waxoon que ni Abdoulaye Diouf Sarr est un maire incompétent?
Xam mënul, mooy mënul, man jàpp naa ne mënul.
Ah, kon de waa Yoff war nañ interroger wu tagg yi ñu koy tagg yëpp.
Ah, kan moo ko tagg?
Waa Yoff chaque jour boo demee Yoff.
Moo ko tagg? Kenn tagg ko. Suñ ko taggoon ñun tey, bu dee ñun li ñuy wax ni amul, duñu amati fit génn ci télévision wala ñu ne dañuy wax. Sëñ bi, kenn yebewul noonu population Yoff. Ñu am fula nag, lébu ku am fula, ku am personnalité la. Moom moo njëkk a tiim mbokkam yi ci télévision ne leen suuf si ngeen xam ne nii yéen a koy sàkku, moom moo leen ko.
Mais yow en tant que juriste xam nga ni.
Non, dama ne waxuma en tant que juriste de. Moo tiim ay mbokkam, ay ñoñam, am jàmm, ñun ñuy mbokkam. Tiim nañu léegi ngeen sàkk nañ dem ñaani ko. Maanaam wax gu neex dafa am njëriñ, communication dafa am njëriñ, waxtaan dafa am njëriñ. Ay côté droit yi may wax ni yëpp du ma ci dugg. Waaye en tout cas moom moo ne waa dëkk li ngeen sàkk moom moo leen ko.
Mais da koo teg ci dëgg.
Ah sëñ bi, li ma wax dama leen.
Mais ah, dañuy jaawale ñaan en tant que juriste nga wax. Dañuy waxtaan.
Waxuma la en tant que juriste.
Mais dañuy waxtaan. Gis nga.
Man li nga xam ne en tant que juriste nii.
Sànq yaa ngi wax valeur.
Ay waxam laa wax, ay waxam.
Waaw, dëgg la.
Ay waxam.
Mais sànq
ay waxam la indil nii. La mu wax. Def nañ mbokkam li ngeen bëgg nii moomoo leen ko. Moo ko ay mbokkam de, man waxuma ko de, moom moo ko ay mbokkam. Du dëgg. Waaw, bu bëggee taxaw fi naan gars yi nañ jàppale seen mbokku lébu mu falu te mu wax leen loolu.
Mais attends.
Loolu day wax.
Da ngay jaawale ñaar peut-être. Ma jàpp ne da ngay jaawale ñaar en tant que casquette de maire bi mu yor, il a la responsabilité, ah, mu am droit de vérité bu nga xam ne am na ko envers ses concitoyens yi nga xam ne peut-être ñoom lay waxal, ay ses administrés à la place de conscience, ses administrés. Yow xam nga ni yaa ngi wax valeur, valeur weesuwul mooy nga jàkkaarloog say mbokk.
Bu bëggee
Ne leen suuf si ngeen di laaj moomoo leen ko, te ñoom ñu xam ne moomuñu ko.
Bu bëggee wax
Ñu d'accord que ni moomuñu ko, mun leen léegi nañu wut yoon bu nga xam ne dañuy dem sàkku ñu may ñu ko.
Bu bëggee Bu bëggee wax ak waa Yoff, xam na fi muy wax ak ñoom.
Mais droit de vérité mooy loolu.
Ñu naan Yoff.
Mais attends, defal naa.
Amul commune bu gën structuré Yoff.
Yow su ma téléphone bii nii, su ma la ne woon maa ko moom, doo taxaw ne ma moomu ma ko.
Amul commune bu gën a structuré Yoff, amul.
Ah.
Ci wàllum aada, ci wàllum cosaan. Fii nga xam ne fële Seydina Limaamu Laay tëdd. Yoff nekkul n'importe quelle commune, sëñ bi. Mooy wax ak ñoom, da ngay xam ne ñii ay notable nañ, ay kilifa diin nañ, ay kilifa aada nañ.
Mais bul fàtte
Te sa casquette autorité bi nga am war mën taxaw nga feeñ di leen tiim, di leen offensé.
Mais defal ndànk, du question offense. Bu dee en tant que juriste tamit, peut-être yow waroo cautionner yéen en matière de droit, en matière de gestion dafa am ñaar. Quelle que soit l'autorité, le spirituel dañ koy d'accord. Li ñuy wax le temporel et le spirituel.
Nous sommes au Sénégal.
Le temporel, d'accord nañ Sénégal.
Nous sommes au Sénégal.
Mais à un moment donné, nit ñi dañoo war a def la part des choses. Quand l'institution parle, Dañu war a comprendre que ni c'est une institution.
Lu tax bu nit yi jaaxle dem ci sëñ si ñaanal leen?
Mais bokkul de, bokkul.
Bu tax bu naanaam bu tax bu réew bi bëggee am problème.
Mais bul jaawale ñaar yi.
Waaw, léegi fan nag?
Le spirituel, le temporel su taxawee. Imagine le président de la République tey bu génnoon tey, képp ku munti doon, bu la fekkee ci télé bi da ngay wàcc. C'est l'institution qui passe.
Président de la République ku am cër la ci doomu aadama.
Mais ministre ñoom tudd maire.
Président Macky Sall.
Cër la.
Président Macky Sall ku am yar, lu mu am ci réew mi, yar moo ko may. Kilifa diine yi bëgg nañ ko, fonk nañ ko, ndax yar ak teggin ak dayoo mu leen di jox fu mu gis. Kooku yëgul ne président la de. Koo xam ne ni da nga koy saaga ndey mu bàyyi la, da nga koy yekk lu nekk. Macky Sall li muy encaissé ci wax bu ñaaw ci réew mi, moom leader politique encaissé wu ko te mu ngi muñ. Waaye koo xam ne nag yow déjà yow da ngay absenté chaque jour, booleeg tourné ne da nga leen di xas. Ah sëñ bi, kooku nag, sëñ bi, yow tamit yow mënoo ko défendre. Soo ko défendre sax ngor yow foog am wax ak yow.
Non, défendre ma ko.
Non, ngor yow xam ne
Mais en fait il faut que Sénégalais yi tamit, en tant que juriste, yow waroo bàyyi mu jàll, ndax xam foo laay waxee, ndax les Sénégalais doivent faire la part des choses en tant que institution. Bu ñu fàtte ni Diouf Sarr, quelles que soient les autorités yu nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Yoff, muy le chef religieux, muy le guide religieux et cetera, le khalife et cetera, Diouf Sarr moom mooy patron en domaine administratif.
le Le maire, c'est-à-dire terme patron, c'est-à-dire nit ñi la jox doole, bu leen fàtte mukk. Nit munoo def sa bopp lenn. Boo yëgee ne yow autorité nga wala ministre nga, non, yow da ngay juum. Boo soxlaa dafa am ci ñooy dem. Ñooñu bu ñu joxee seen baat, booy wax ak ñoom da ngay xam ne ñii laay waxal. Maanaam doo jël lépp ne yow yaay patron bi, monsieur le ministre. Loolu sëñ bi yooyu yëpp àdduna la. Mais dama ne la say mbokk doo leen tiim am noo wax ak ñoom.
Et pourtant Khalifa Sall noonu la defoon. Khalifa Sall pourtant noonu lépp en 2009 te terewu koo gagné en 2014.
Ah, waxuma la gagné, gagné nag Yàllaa ko yor.
Non, j'ai donné l'exemple.
Waaye man gëm naa ne commune de Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr du jël sa quatrième. Fi ñu jëm ni quatrième du ko jël. Bu jëlul ndaare dina ma jaaxal de. Local yi ñu jëm ni bu jëlul ndaare dina ma jaaxal. Dama ne la Yoff mu ëpp ay candidats actuellement nii ci 19 communes. Kon xam naa ne ma la wax te man li may wax man ragaluma ko, parce que man gars yi calculé ma leen sax. Li ma gëm mooy nit da ngay ànd ak moom ci dëgg. Bu nekkee ci gox bu doxul, ne ko doxaloo. Ngeen bokku camp, ngeen ñàkk bokku camp. Ñun Diouf Sarr jaral ñu ñuy génn fii di wax loo xam ne ni ëllëg daf ñuy engagé. Duñ ko def, mais liggéeyul te liñ ko doon xaar gis ñu ko. Donc loolu kese la. Bu doon liggéey, ñun ñëpp dañuy dem ànd ak moom.
Est-ce que mus nga toog ak moom waxtaan par rapport ak lu jëm ci gestion Yoff?
Maag moom gisante nañ en 2015.
Ngeen gëj a gisee?
2015 dañuy gisante. Bu mu faloo, presque ay mois après gisante nañ, échanger très rapidement. Li ñu waxtaanoon dafa leer, lenn la: ñëwal ñu ànd liggéey. Ma ne ko li nga yor laa soxla. Boobu defagul un an.
Da nga ko teel a défier di.
Ma ne ko li nga yor laa soxla. Waaw, parce que amu tax ci mun na neex su baxee dafay xeeñ. Waaw, man boo toogee moom, bu dee maîtriser na li muy liggéey, ngay xam ne ki maîtriser na wala maîtriser li muy liggéey. Dama ne la koo xam ne ci 19 communes yow donc yaa falu nekk maire. Tey sa commune waroon am plus de 11 candidats déclarés. Waru woon am loolu. Bu doon li nga nekk yëpp yaa ngi ci nekk. Mais nag su fekkee ne yow nag bon jàpp nañu que yow li nga war a def, c'est-à-dire ma gëm ne un leader nga war a unifier, di yaatal, di boole. Loolu boo ko deful, y a problème. Donc tey au niveau de Yoff doo gis benn nit responsable Benno Bokk Yaakaar, APR bu mag nag laa wax, yor mbooloo. Waxuma la ay waxu génn télé taf yëngal de. Ku yor mbooloo légitimement ñu reconnaître ko buy ànd ak Diouf Sarr, te ku ko ci def war nga waa Yoff. Lu ma la wax leer dafa leer de. Ku ko ci def sa intérêt personnel moo tax nga def ko.
A221, une autre vision de la télé.